يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waa association Nguer à Dakar ci njiital seen président Cheikh Samb ak Baye Omar Ndiaye, ñi ñu am mbégte ak kontaante di leen yëgal waaye di leen woo ci seen conférence bi ñu fas yéene amal bu ñu jullee ba ca ñetteelu fanu Tabaski ba foofee ca Nguer Mandax. Ñu ne boobu conférence nag ñu ngi koy yëgal imam ratib bu Nguer Mandax Baye Seet Kébé, borom dëkk bu Nguer Mandax Baye Keba Ndiaye, imam Baye Bara Ndiaye ca Nguer Mandax, imam Birane Fu Ndiaye ca Nguer Mandax, Serigne Amad Samb ca Nguer Mandax, Baye Saliou Maram Kébé ca Nguer Mandax, Baye Keba Gueye ca Nguer Mandax, Oustaz Babacar Kébé ca Nguer Mandax, Oustaz Mame Ngor Kébé ca Nguer Mandax, Oustaz Moustapha Ndiaye ca Nguer Mandax, Oustaz Mor Kébé ca Nguer Mandax, Baye Cheikh Loum ca Nguer Mandax, monsieur le maire de la commune de Diokoul Mbelbouck, monsieur Seyd Diop, monsieur Ibrahima Samb, président de la jeunesse de Nguer Mandax, Oustaz Bara Ndiaye ca Kaffrine, Baye Babou Khordia ca Nguer Mandax, Baye Ada Ndiaye ca Nguer Mandax, Baye Amad Penda Ndiaye ca Nguer Mandax, yaa Adama Sow ca Nguer Mandax, yaa Awa Sey ca Nguer Mandax, yaa Ndati Kodou Samb ca Nguer Mandax, yaa Ami Sarr ca Nguer Mandax ak képp kuy jigéen. Ñoo ngi leen koy yëgal, di ko yëgal mboole mi daayira yu nekk ca Nguer Mandax, rawatina waa daayira Mutahabina Fillah, waa daayira Ujatul Balixa, waa daayira Tunarul Huda, waa daayira Mutarshidina wal Mutarshidaati ak waa daayira Majmuatul Ihtihaadi li tarbiyati wa tanmiyati. Di ko yëgal waa Nguer émergent ak mbooleem GIE bu nekk ca Nguer Mandax, waa diaspora bi, waa Amen, waa association Nguer à Mbour ak waa association Nguer en Gambie ak mbooleem ASC yu nekk ca biir Nguer Mandax yëpp, ñoo ngi leen koy yëgal. Kon daal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa Nguer Mandax, bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, muy conférence bu waa association Nguer à Dakar fas yéene amal bu ñu jullee ba ca ñetteelu fanu Tabaski ba, ci njiital seen président Cheikh Samb ak Baye Omar Ndiaye. Nee nañu nag bu ñu yeggee ca bés ba jàmm, programme bi nii la fas yéene tëddee. Gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, daañu dalal gan ñi. Bu 16 heures jotee ca la ñuy amal conférence ba. Ñu ne kan moo ko fas yéene taxawee? Ñu ne al oustaz Babacar Kébé. Lan la ca fas yéene waxtaan yi? Muy njëriñu mbokk pas-pas ci tabax société l'islam bi. Kon daal Maodo woo boobu la ca oustaz Babacar Kébé fas yéene waxtaan yi. Ñu ne nag woo nañu ñëpp tey sàkku yéen ñëpp seen teewaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.